Eumeu Sène bis bu bëree nii, day gagné Franc.
Bu bëree si date bi.
Waaye bis bu bëriwul ci date bii, day ñàkk combat bi la, man maa la ko wax.
Du sama wax, wax xaar.
Franc di nga ñëw ba si làmb ji ne lii xaw ma ne woon ne nii la demee. Barke alxuraanu karim. Te gis nga ñi bamba jigi yi ne si dugal seen gémmiñ si làmb ji si Eumeu Sène, day gën a métti si yow, day gën a tar si yow.
Ci Franc.
Waaw.
Njaago or bi.
Déggoo ma xanaa, dama ne Franc bu ko Eumeu Sène daanee ba pare dinaa ko yóbbu si mère Zakli mu yàkkal lakkal ka mbaam, lakkal ko fokoseer.
La ilaha illallah.
Bamba jigi soo bëggee ma yóbbante waale la si mère Zakli njaago mu lakkal la fokoseer, lakkal la mbaam nga lekkaale. Yow yoroo luy daan Eumeu Sène, xamoo luy daan Eumeu Sène, noppalal sa bopp. Te bu nee suba làmb ji li lay wan ne man damay daan Franc ba toog si kawam, ah dama leen di woo ngeen ñëw Flambeau Pikine ma wan leen.
La ilaha illallah. Loolu dina yéeme de sant bi.
Eumeu Sène combat bi du combat bi, combat séeréer yi la ak joolaay Casamance yi.
Eumeu Sène incha Allah dina daan Franc aller retour. Maa la wax loolu.
Mystiquement wala guddi ñu toll moo ko def ci mystique wala.
Dina ko daan aller retour. Franc ñaari tur lay indi, dina indi Franc lay tudd buy ñëw ba mu tudd Franc Ndiago. Ñaari tur yi bépp bu mu seen di Eumeu Sène daf koy daan. Bu mu seen di Eumeu Sène daf koy daan, te Eumeu Sène maanaam dina combat bi dina bokk ci jël yi gën a yomb ci carrière am.
Du yàgg.
Du yàgg, mën na dem nag ba 8 minutes. Waaw, combat bi mën na durer 8 minutes.
8 minutes.
Waaw, 8 minutes, mais incha Allah Eumeu Sène daf koy daan.
Waaw.
Eumeu Sène dina am ndam ci kaw Franc.
Lan?
Comme victoire baa ngi fii.
Waaw, looy wax ni sëñ bi?
Billahi lasi maa ko gis. Eumeu dina am ndam ci kaw Franc.
Gars yi day vaar de.
Waaye bàyyi.
Waaw, Franc maa lay jaar. Ulef Ayes. Waaw, Franc Ulef Ayes Ayes. Waaw, mais maa ñëwaat nag, maa waxoon combat Siteu bi, léegi maa ñëwaat. Léegi nag dama leen di xamal ne waaw, sànq rek laa jógee ci géej gi, sangu ci ndox mi, naan ci dex bi. Waaw, ba pare nag ñëw ziar sëñ Babacar bi. Combat bi nag maa koy joxe, ah maa joxe victoire yi. Waaw, maa joxe victoire yi de, taalibe Seex, taalibe sëñ Babacar yi nii. Léegi nag dama bëgg a xamal ne combat bi xool naa ko, amul benn werante. Eumeu Sène dina dóor Franc. Franc dina dem ardo, Eumeu Sène dina ko daan, amul benn werante. Barke sëñ Bamba, waaw, lu leer la wax, seede yàlla. Eumeu Sène dina dóor Franc ba kanam gu toj, mu dem ardo. Franc fii ngay jaaree daanu, fii ngay jaaree ba bàyyi bëre. Waaw, lu leer la wax, am nañ jàmm.
Ma neexoon sama coobare bopp, ci sama xam-xamu bopp ak sama baatina bopp, ma xëy suba kenn bañ a yeewu, man képp may dox.
Nit ñi àdduna bépp.
Àdduna bépp laax, kenn bañ a yeewu, man rek may dox.
Moustapha Guèye Mara, àdduna bépp nga wax wala Sénégal?
Ma ne su ma neexee monde entier, ku yàlla sàkk, su ma neexee nga bañ yow, man képp may dox ci diggu suuf, kenn bañ a yeewu.
Seet tet man dama fi doon taxaw naan damay bàyyi, damay bàyyi, mais du ma bàyyi. Yéen su ma bàyyee day yomb trop. Asalaamaaleykum, tey du ma nuyoo. Gis nga ñii du ma bàyyi quoi, vraiment, parce que su ma bàyyee dañuy féex. Yéen li ngeen nekkee nii, wax dëgg yàlla, su ma leen ci bëggee bàyyi ngeen koy wéyal, day mel ne réew mi amatul loi. Te réew mi loi boobu ñuy woowee loi de fenkat de vareur, man lañ ko jox. Loi boobu moom man maa ko gérer fii, man maay procureur waa VAR bi. Léegi yéen kon dimanche bu nekk ngeen fen, dimanche bu nekk ngeen fen ci ay magum jëm, rusoo leen ci dara dara, rien de fou. Ñu doon laa leen war a wax. Yéen Franc, ngeen xool Franc di mu toll, macha Allah, catuma ko. Franc am na doole, Franc mën naa bëree, te moo ngi nii toll ci digg dooleem, muy bëreeg Eumeu Sène mi nga xam ne wax dëgg yàlla nag Eumeu nag 1914 xaw ma astafurlah 1900 ay 94 ak yooyu ba léegi mu ngi ci làmb ji. Kooku nag wax dëgg yàlla bu bëggee daan Franc mii ma gis, xam ngeen ne loolu buñ leen ko waxee tamit waral leen ko gëm. Ngeen ñëw taxaw miser ci Eumeu Sène ne day daan Franc, mais yéen loolu xel man moom wax dëgg yàlla xam naa ne làmb la nag, ku nekk mën naa daan, mais man musuma gëm ne Eumeu Sène mii day daan Franc. Gisuma woon fu mu ko mën a jaar nag, xanaa Franc def yëfi cuune. Xam naa ne Eumeu guerrier la, day xeex, day dóor, day def lépp, day bëre, waaye nag man gëmoon naa ne bu ko Franc nee niip.
Parce que Franc mii, macha Allah, Franc dafa am doole. Te Eumeu Sène mu ngi jëm mag, doonte ne boo xoolee jëmm ji, macha Allah, da ngay xam ne melul comme yenn genre mbër yooyu nga xam ne seen biir yi day wàcc ak yooyu. Moom toujours mu ngi yor forme bu baax bi, melul ne comme yooyu nga xam ne tamit seen kaw gi day def nii, seen suuf gi sew. Moom macha Allah, forme moom dafa mas di normal parce que respecté na ay entraînement am, voilà, respecté na boppam. Mais wax dëgg Yàlla nag, fi ngeen sukkandiku woon ba ne Eumeu Sène mooy daan Franc, war ngeen a génnaat ngeen jàkkaarloog téléspectateurs yi, ngeen waxaat leen fan ngeen sukkandiku woon. Parce que bu leen ma fi indil ay affaire sama rawxaan bi, loolu du dëgg. Dégg nga, bu leen ma indi sa théorie bu ay sama rawaan bi moo ma jumloo ak sa waay. Amoo leen benn rawaan, da ngeen doon tànte. Ñun xam nañ lépp. Man yàgg naa fii ci réew mi, man VAR kat laa. Sénégal fii boo fi tuddee VAR, xel yi ci kan lay dem? Taxawal ci mbedd mi rek, génnal nga def territoire, micro territoire, micro territoire, nga génn ci Sénégal bi yëpp, demal ci 14 régions yëpp, nga ne VAR rek, sa xel kan lay dem ku dul man? Dama VAR ba sonn. Kon man xam nga, xam naa li ma leen wax, yéen amoo leen xam-xam, ay tekkatu xel ngeen. Am na ñu Yàlla may xam-xam, am na ñu ko Yàlla may, am na ñu Yàlla di woon liy xew suba, am na ñu ko Yàlla di woon, am na ñu Yàlla may bu baax a baax a baax a baax. Waaye nekkuñu ci internet bi di miser naan tey lii mooy xew, suba lee mooy xew, di tante tey mu baax, suba du baax. Te it su ñaari nit taxawee wax, kenn ki ne Eumeu Sène mooy daan, kenn ki ne Franc mooy daan, faaw dina ci am ku waxam di tombe. Xanaa ñu mat si niil. Te buñ mat si niilee, voilà, dañuy génn daal di xam boobu sax mooy tane si ñoom. Waaye bii nag daa gën a ñaaw. Eumeu Sène day daan Franc, nga xëy Franc jàpp Eumeu daan. Te nan noonu ngeen ñàkkee jom nag, jom amoo leen ci dara. Doo leen rus a taxaw am courage ne da ngeen doon fen, doo leen ko def de. Da ngeen di génn di xuloo ak vaarkat yi. Te man vaarkat yi, man maa seen président. Boo leen amatee loo leen di wax vaarkat yi, da ngeen di ñëw ngeen wax ma ko directement, jubal leen ci man directement, ngeen ne ma yow mii kat ak sa kii yi, sa élément yi, lu tax ngeen ñuy vaar. Mais gis naa gars yi dañuy tub di dal ci attaque, di attaquer VAR. Mais yéen a wax lu dul dëgg, duñ leen VAR. Loo leen bëgg? Ma booy, sama booy yi nekk ci internet bi yëpp, jox naa leen ndigal, VAR leen, VAR leen, loo leen am si ñoom génne leen ko. Parce que yoon yéen a waxoon ne fii Eumeu Sène mooy daan, yéen a ko wax. Fan ngeen ko teg? Ñii di lewatal kanam Eumeu Sène, ah, ni ma gisee combat bi, moom moo jiitu ci kanam. Raw xaanam biddéewam, waaw, biddéewam moo gën a yéeg. Yow da ngaa gis sa biddéew bay gis biddéew Eumeu Sène? Ah, foo gisee sa biddéew yow? Yow laa waxal, foo gisee biddéew Eumeu Sène? Waxal. Du léegi looy wax léegi, buñ ne laa waxal léegi looy wax? Waxal rek la yow fi mu toll nii, looy wax, looy wax, ah, looy wax, ah, looy wax, ah. Naan Eumeu Sène mooy daan Franc, Eumeu Sène. Xaaral ma déggati fi kenn.
You go. Ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ nwanwa.
Boo fàttali ko musiba.
God have mercy upon us.
Bul fàttaliku ne jéggalal ñëpp te jëllale. Ñaanal nañ la fii grâce ba mujj yàgg, Yàlla jël bit bi jox la ko ngay grâce. Yàlla wàcc na, yaa ci des. Noo ngi, yaa ngi, réew maa ngi nii. Woote nga wusu nañu, waaye yéen góor yii wusu président de la République, fexe leen rikk waay bala waay wax ak moom bu ca génn. Beneen bi may tëjee nag, bala ñu maa tëggal jóoloole bi, ndax géwél desu ko tëggal jóoloole bi, mooy président na nga dimbali presse bi. Foo taxaw taxaw nañ fa kat bi ngay wut, bi ngay wut fu ñu la tuddee président bi, presse bi siiwal na ko, nga dem ba jot réew mi. Te loolu lu ñu mën a wax ci ñoom, bu ngoonee booy wax ñu teg la. Na nga leen déggal, Génne leen te woo nit ñi waxtaan ak ñun boo nu fekk ñëpp ak journaliste yi te lu waay di wax na ko wax.